Naa si lu nekk, mais dafa am ci ay ponk yu sew rek yu ma bëgg tontu. Fi may njëkkee, dama njëkk a wax suma xarit Bouba Ndour, dégg naa ko mu wax ba junju ni est-ce que li wundu mbir mi du dul li nit ki saaga dafa am lu ñu ko def mu tontu.
J'ai pas dit ça.
Dama ko bëgg a leeral.
Non, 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 je suis désolé, je n'ai non, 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 déedéet, déedéet. Daf ma Waaw, mais waxuma, non, non, parce que li nga wax ni moom laa wax, je n'ai pas dit ça, dama ne du loolu.
Est-ce que mën nga ma bàyyi? Non, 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 Buuba, dama la ñaan rek. Dama la ñaan nga yéen ñëpp nga may ma parce que.
Waaw, mais d'accord, mais yaxa mais bu mais bu ma wax loolu ma waxul.
Waaw, Waaw, bàyyil ma dugg ci benn bàyyi Xam nga, dama bëgguma polémique, dama bëgg rek wax ngeen déglu ma.
Mais j'ai pas dit ça, hein.
Dama la ko ñaan, Buuba.
Waaw, maa ngi déglu.
Dama la ko ñaan. Mën naa ni sax du yow, parce que ñu bare dañuy wundu ni peut-être mbir mi li ko indi dafa am luñ ko def mu réagir. Dama leen bëgg firndeel Sénégalais yi ni 29 fan ci weeru juin, le 29 juin, la mbir mi tàmbali ci saaga, envoyé mu lu ëpp 10 audio ak juróom, 10 audio ak lu topp, saaga ma saaga bu ñaaw bu nekk. Te dama bëgg leeral ni saaga yooyu mu ma saaga, lenn wundu ko ci départ lu ma ko def, parce que man APR ak nguur gi ak république ak Sénégal xëccuwuma fi kenn lu dul sax poste conseiller municipal. Am na nag lu mu sabab lu woon ci man, ma doxal ko ko sottiwul, peut-être loolu wundu meram mu saaga ma. Te dama bëgg mu leer te saaga yi ma saaga, benn yoon tontuwuma ko ci ay saaga. Gis nga Abdou Mbow der di toog noonu sa ndeyjoor, mën na ko firnde léegi. Gis nga sama xamante kooku ma saaga, sama xamante moom ngénte moo ko saaga ci 2009. Ma dajeeg moom kër président boobu, président këram paregul, mi ngi dëkk sax Fann Résidence, mu joteeg Abdou Mbow mii, ma dugg ci wax bi, mu saaga ma ay ndey. Donc ça fait 11 at mi ngi may saaga ndey, 11 at, lu ko ëpp peut-être mi ngi saaga Abdou Mbow moomu ndey. Lii indi mbir mi mooy ñi génnee saaga yooyu, parce que moom mi ma saaga, saaga yi ma saaga li mu metti metti, Sénégal yi dégg ko, su génnul woon ci biti coow bi du am, parce que ça fait 11 at mi ngi may saaga ndey. Mënuma firnde teg sama loxo ci kaamil ni saaga yi ma saaga moom moo ko génne ci biti, mais mën naa firnde ni am na ñoo xam ne xam naa leen, leer na leen, te dugal naa leen sama plainte, ñoo génnee saaga yi ci biti. Donc saaga biir néeg ak saaga biti du benn.
Du benn waay.
Su ma léegi tëbee ci li ma doon wax bu bugg d'accord ci, ma dem ci Malal. Dégg naa Malal ni yar yi ni mu dalee kooku daf ma ko war dalee, mais damay laaj Malal, man lan laa def ba yar di ma dal? Lan laa def ba yar di ma dal? Man kenn daf ma dégg ma saagante, kenn daf ma dégg ma tontonteeg nit. Xanaa mu ni peut-être déggoon nañ fi ci njëlbeen ma waxanteeg Guy Marius Sagna wax yu teguwul yoon. Dëgg la, maa ko def, parce que ci njëlbeen boobu Guy Marius Sagna dafa wax yu wax yoo xam ni nanguwuma, tegguwul na ci nit koo xam ne dafa faatu, te nit kooku du politicien kese ci man, sama mag la, moo ma yar. Ma tontu ko ci tontu yoo xam ni jéggi na dayoo, mais ba ma toogee sama xel yedd ma, dama ko woo moom ci bopp, balu ko àq. Donc ku wax nit lu ko metti nga balu ko àq, kooku ne la baal na la àq, ku ci commentaire rek jéggi nga yoon. Su weesoo si loolu, ñe beneen wax bi Malal wax ni président daf ma war dàq Soleil, na ma dàq parce que yoruma ay diplôme. Mais Malal boobu dama koy wax ni moom ci biir askanam, ci biir ñi mu xam ak ñeneen ak ñeneen, am na ñu amul diplôme. Lan mooy yor diplôme journaliste pour nekk Soleil? Directeur su maay juróom-ñetteelu defe naa directeur Soleil, ñëpp fa am diplôme journaliste pour nekk fa. Li am solo mooy journalisme, c'est une question d'aptitude. Est-ce que Soleil bi ma nekk maa ngi koy teg ci yoon wala teguma ko ci yoon? Est-ce que dama jël Soleil def ko journal beige marron, def ko journal APR, wala maa ngi koy teg ci yoon, maa ngi koy ubbi, Sénégalais yi ñu ngi ci retrouvé wuloo? Donc li may tënkee der Mooy que Sénégalais yi nañu xam ci ma saaga yàgg na ma saaga, yàgg na saaga Abdou Mbow boobu toog sa wet. Lii différence bi mooy saaga yi dafa génn ci mbedd mi, mu saaga sama yaay bu am 90 at. Ñi ngi wax di ciy jël ay ci tudd soxna président de la République. Mais xam nga Moustapha Cissé Lo, buggu moon sax tudd turam, dafa dégg wolof, man wolofal. Dafa ne man, comme ni mu ko waxee, ci dafa dégg wolof, dafa ne da ngay jël say awra, war say awra ci kanamu nit. War say awra ci kaw kanamu nit mooy larbin, mooy dunguru.
Loolu wolof la quoi.
Man la saaga ndey, man la xas, man sama yoon nekkul aujourd'hui, parce que xoolal Sénégal fi ñu toll. Moustapha Cissé Lo dafa ma saaga ndey kaamil mu feeñ. Waxuñu loolu, ñuy wax ay waxu terre, ay waxu building, ay waxu leneen. Li mu wax, li ci gën a am solo, ñu ne nañ ko évacuer, nañu wax ci loo xam ni wóorul. Te fi may tëjee mooy dafa bëgg ma leer. Moustapha Cissé Lo, aw ma benn problème ak moom, aw ma problème politique ak moom, aw ma problème semence ak moom, aw ma problème financement ak moom, aw ma problème leneen ak moom. Lenn la may reproche, te wax na ma ko, nee na ma ci décembre 2019 dama ko fekk ci xeexam, xeex boo xam ne sama yoon nekku ci, parce que jotuma semence, jotaanuma semence, mu dugg ci jalgati carte gi. Ma ne ko xeex boobu dama ci dugg parce que da nga tuumaal suñu régime, te ku tuumaal suñu régime, tuumaal président de la République. Régime bi ci laa bokk. Donc aujourd'hui man li ma préoccupé du terre rek, du building, du ci lenn, mooy sama ndey bi am 90 at bi mu saaga saaga yu metti ba sama famille wëlbatiku sama kaw. Mooy sama baay bi nga xam ni 1980 la ko Yàlla moom, ça fait 40 ans mu tëdd ci suuf, mu ni ma dinaa sulli sa baay.
Baax na, baax na, baax na.
Donc dama bëgg wax bi leer, wax bi nañ ko teg fi ñu ko teg. Moustapha Cissé Lo, ça fait 11 at depuis 2009 mi ngi may saaga ndey, di ma saaga baay, di saaga Abdou Mbow moomu toog sa ndeyjoor, mi ngi koy saaga. Donc wax bi, différence bi, xam nga mooy am mooy lan?
Bi dafa siiw.
Bi ko génnee ci mbedd mi.
Ok, dafa génn.
Ba sama famille ak keneen dégg ci, te loolu dinaa ko topp ba mu sës. Su fekkee ni Sénégal justice am na fi, te gëm naa ni justice am na fi, dinaa ko topp ba mu sës. Mais ça peut me choquer que ay nit di ci def ay interprétation politique, di ci dugal ay Soleil, di ci dugal ay président ak lenn.
Ok, on a
Ma jeexal benn, ma jeex, may ma ma jeexal lenn ci affaire. Ñu toog di wax ay complot politique, que président de la République talaata dafa waroon gis Moustapha Cissé Lo, man ak Farba Senghor ñu complot pour kii ko. Du dëgg. Président de la République, ñëpp xam nañ ne alxames la génn ci confinement. Nan la président de la République wala nit nekkee ci confinement di nit gis ni talaata di añ ak moom, di reer ak moom? Loolu ay waxu yàq la, ay waxu sos la. Donc am na ñoo xam ne nañ ma dégg, dinañ ni waxoon nañ ko bu mu wax. Mais dama mënul muñ toog ñu wax ma lu ma naqari, tudd sama baay, tudd sama ndey, wax ma lu bon, yàq sama deru famille, yàq sama honneur, ma toog nit ñi di ay interprétation politique, wax ay complot ak lu kenn xamul.
Merci. Yaa xam, dégg nañ donc précision yi. Ñu ngi lay gërëm, di la sant ci ni nga fexe ba dugg comme ni nga wax. Et li nga wax dëgg la, fii démocratie la.